Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Suñu vidéo tey bi pour ñaax nit ki ci wàllu sport, mais sport bu ànd ak jaamu Yàlla, pour ñaax nit ki mu nangoo liggéey, mais liggéey bu lalu ci jaamu Yàlla, mais ñaax nit ki mu tàqale boppam ak stress, mais ñaax nit ki mu tàqale boppam ak feebar, te lépp dafay tegu ci jaamu Yàlla. Cinq yëf, juróomi mbir yoo xam ni ci benn rek nga ko mën a amee ci action yi nga ciy def. Yow mi may bàyyi xel, Imam Ibnu Qayyim moo ñu wax ni nañu fonk lool julli. Mbaa fonk nga julli? Très important. Bu fekkee fonkoo ko woon, nang ci def fulla, waaye julli ca nañuy jullee, ci accordel ko temps bi nga xam ni moom la laaj, ci taxawaay, ci rukon, ci sujjóot, ci toog ak taaya. Julli kenn du ko def comme ni ginaar di cofe di lekk wala pitax. Da nga koy def ci façon buy wane ni da ngay julli pour nga mën a bénéficier wu ci liggéey, ci def sport, ci dàq stress, ci am xaalis, am alal bien sûr. Imam Ibnu Qayyim rahimahullah moo ñu wax ni julli mujallibatun lil rizq. Julli boo koy def doo ñàkk, doo banque. Bu fekkee yaa ngi julli normal, dafay xëcc sa wërsëg, dafay xëcc sa wërsëg. Mais julli boobu mooy bu njëkk bi, mujallibatun lil rizq, booy julli doo ñàkk. Ñaareel bi mooy xaafizatun li sixa, booy julli doo feebar, parce que action yi ngay def ci julli gi daf lay def benn xeetu sport boo xam ni xeetu maladie yu bari, ay wuum yi metti, ay loxo yi metti, ay bopp yi metti, ay bët yu lëndëm, ay soj, yépp julli daf koy dindi. Mais bu fekkee def nga ko ci anam gi nga xam ni moom lañu la ko sante. Mbaa fonk nga julli? C'est très important. Ñetteel bi mooy daafiatun lil aza, mutridatun lil adawa, dafay fekk bépp loraange. Mën ngay julli sax jaan romb la du la mat, mën ngay julli sax teg sa bagage sàcc bi du ko jël, mais daf lay dàqal lépp loo xam ne ay tawat la yu la mën a lor. Daf lay dàqal lépp loo xam ni moo xam korte gu ñu la sànni, moo xam ñu gas la suul, moo xam ñu jox la sunguf, lépp bu fekkee da nga fonk julli daf la koy fegal. Mais boobu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi muqawwiyatun lil qalb, mubidatun lil wajhi, dafay dooleel xol ba nga xam da ngay am courage, da ngay dëgër, doo nooy, doo yaafus, da ngay nekk ku jàmbaar, ku am courage. Sa xol toujours dafay nangoo liggéey, da ngay am détermination, da ngay am motivation. Mais en même temps mubidatun lil wajhi, dafay leeral sa kanam moom julli. Juróomeel bi mufrihatun lil nafs, dafay dàq stress ci yow, dafay def ci sa bakken mbégte. Mudhibatun lil kasl, daf lay dàqal tayel, doo yambar, doo tayel, doo yaafus. Kon xëy na juróom laa la limal, mais ci juróom yi dafa am yeneen ñett yu ci yokkuwaat, muy juróom-ñett ci ni ko imam Xayim waxe, Ibnu Xayim. Mujallibatun lil rizq, dafay xëcc wërsëg. Xaafisatun lil sixa, dafay yokk wër. Daafiatun lil ada, dafay dàq loraange, daf lay fegal ci loraange. Mutridatun lil adawa, daf lay dàqal tawat ji ñëw ci yow. Muqawiyatun lil qalb, dafay dooleel sa xol. Mubidatun lil wajhi, dafay leeral sa kanam. Mufrihatun lil nafs, dafay kontaan loo bakken. Muzhibatun lil kasl, daf lay dàqal ak tayel. Mbokk mi, kon gis nga julli ni mu amee solo, day xëcc wërsëg, da lay jox wér, da lay fegal ay loraange, daf lay dàqal ay tawat, dafay dooleel sa xol, dafay leeral sa kanam, dafay bégal sa bakken, daf lay dàqal tayel. Qui dit mieux? Ana lan moo la mën a jox loolu ci mbégte? Ban sport amul, ban liggéey amul, ban activité amul, amul lenn lu mën a représenter julli li mu mën a représenter ci nit. Kon fonk ko loo man, jox ko gëdd loo man. Te li ma lay wax nii aspect physique dong laa lay wax, Waxuma la nag aspect spirituel, muy ni muy dalloo sa xel. Moom julli, ni muy dalloo sa xel boo ko defee ni mu jaadoo. Bu fekkee da nga tàmm julli, bu waxtu bi jotee boo julleegul da ngay mel ni ku ñu yenn, da ngay nekk ci benn angoisse, benn stress. Mais boo jullee ba noppi da ngay mel ni ku yennee ku féex, parce que y a une connexion diggante créateur ak ki ñu sàkk, boo xam ni toujours al munajat la, muy déeyante sa diggante ak Yàlla. C'est-à-dire ñun suñu existence, li koy jëmmal, li koy saxal, li koy firndee ci àdduna, julli daf ci bokk. Kon julli dañ ko war a def benn outil de renforcement, di ko dooleele suñu wërsëg, suñu sell, suñu nekkin, dàqe ko ay feebar, musloo ci jibar, féexal ci suñu xol, leeral ci suñu kanam, bégal ci suñu bakken, dàq ci ak tayel. Kon julli laneen la. Léegi nag loolu ni mu amee solo noonu, am nga opportunité def ko 5 fois par jour, 5 fois par jour. Moo tax ndeysaan ci xadis ba yonente bi nii, ku am ci yéen dex ci buntu këram, chaque jour mu sang ci 5 fois, est-ce que dina tilim? Ñu ni ko déedéet. Mu ni mooy njàpp. Képp kuy jàpp soogu julli doo dese bàkkaar, daf koy lakk. Loolu dong ci wàllu diine doy na pour nit ki war di jàpp saa su nekk. Jàpp dafa bëri njëriñ, xam naa dinañ ci dellu soit, mais tey li nekkoon objectifu vidéo bi muy gën leen a ñaax ci wàllu julli. Sama gaay, bu leen ko mukk sàggane, bu leen ko mukk sàggane, parce que dafa bari ay avantage, dafa bari njëriñ. Julli dafa neex boo koy pratiquer ci façon bi mu laaj, ànd ak itminaan, muy nga dalal sa bakkan, ànd ak connexion, muy nga xam ne Yàlla ngay jaamu, ngay tudd baat yi ci ni mu jaadoo: subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal a'la, attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, ba mu yegg. Benn bu nekk façon bi ñu koy tuddee, dal gi muy dal sa xel, mbégte bi muy def ci yow, non, y a rien de tel ci plaisir ak bànneex. Nga yokkaat ci nag, day dàq sa wërsëg, jox la wér, maanaam da non astaghfirullah, day xëcc sa wërsëg laa bëgg a wax, jox la wér, dàqal la ay loraange, ay njëbar ak ay liggéey, dàqal la ay feebar, dooleel sa xol, leeral sa kanam, may la noflay ci bakken, bégal sa bakken, mais dàqal la itam ak tayel. Te damay wax ni un jeune musulman, lépp lu koy dàqal ak tayel jar na xëy daw ba dee, parce que dañu nekk ci benn jamono boo xam ne les jeunes générations dañu sawarul bu baax ci wàllu liggéey. Maa ngi leen di ñaax, gis nga, bu ngeen bëggee génn ci cawar, ci tayel, dugal seen bopp ci cawarte, bu ngeen bëggee génne kiñaan ci seen xol, bu ngeen bëggee génne tayel ci seen yaram, bu ngeen bañee kenn du leen liggéey ba jàpp leen, bu ngeen bëggee di am wërsëg lu mu tuuti tuuti mu doy leen, ngeen am quiétude, ngeen bañ a am benn stress, fexe leen ba yooyu yépp ngeen faje ko ci julli. Gis nga, bala nga xam ne julli moo neex, ngay dawal sa oto ci àll, kenn nekku fa, waxtu julli jot nga droite ci benn ker, wàcc, lal sa sijaada, jàpp ba sell, jël sa temps julli ba noppi, soogu duggaat sa oto taal. Day mel ni da nga reprendre beneen souffle bu bees, da nga reprendre beneen dund bu bees, di soog a entamé waat sa yoon pour départ. Nga gis mbégte bi nekk ci yow, amul dara lu mel noonu. Loolu bokk ci contrat bi Yàlla séq ak jaamam bi nga xam ne daf ko chartal mu koy def. Gaa yi, julli dafa neex, dafa am solo. Doo banque, doo tayel, doo tawat, doo ñu la jibar, doo am stress, doo xat, doo xoññi xoññi, doo am xolub kañaan, doo am xolu soxor, doo nekk lambaaj rambaaj, doo nekk fumiste, doo nekk jaxasekat. Toujours da ngay rester stable. Très important. Maa ngi leen di ñaax ngeen julli, ndax avantage yi dafa bari lool. Daa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Seeni ay commentaire ci beneen sujet bu ñu war a waxtaanaat aussi dinañu neex. Ñu ngi leen di xaar pour ngeen jox ñu ay sujet yu ñuy aborder di ko waxtaanee ak yéen. Mu doon ay ndénkaane yoo xam ne dañu foog ni lépp l'islam la, bien sûr, waaye lépp itam dafay defar dundu nit, dafay motiver nit pour mu am ngëm-ngëm, pour mën a jëmmal existence am ci kaw suuf. Jaa ngeen jëf.